Moo wax loolu mu ne Caatu Paate ak Ufli. Caatu Paate am na combat le 12. Caatu Paate am na combat le 12 août. Digganteeg moo ki nga xam ne moom mooy Bombal. Loolu Amadia Production moo ko taxawal. Kapo Ndiaye, maa ngi lay ziar di la bëggee. Doudou bu Papis Junior, maa ngi lay ziar di la bëggee. Nee na Papis Junior ak Thiès. Bu ñaabi ak Sigil, bu ñaabi ak Sigil, est-ce que loolu lamb jooju dina gaaw a taxaw? Bu ñaabi, nee naa la barki démb la fi jógee daan ki nga xam ne mooy doomu ndey Sigil Poutine. Ndax Sigil dina jël combat boobu wala da ngaa bëgg mu jël avance bi, jël revanche bi? Waaye ñu ñëw combat bi ci biir géew bi, mën bu Jaxaay ak Yanda, loolu combat la. Waaye arbitre bi sifflé waat na.
Ayca, mu ngi noonu.
Diggante ki nga xam ne mooy yëkk bi.
Yëkk bi.
Moo ñu wan ginnaaw.
Ndeysaan.
Jàkkaar loolu.
Ndeysaan, yëkk ak faxas. Ay waay, yi wax ndax faxas mi mun naa faxas yëkk. Attention, faxas jëlee na yëkk, génnee na ko. Ña ngay xeex, yëkk mi caaxaanul de. Yé yé yé, yëkk bi day xeex. Yëkk bi door na. Faxas bi fayu na, daje nañ, yëkk bi jël na ko. Yëkk bi jël na ko. Faxas, faxas na ko. Faxas bañ na. Maa la wax loolu. Ay waay, Mame Ndiaye mi coup bi jàpp na ko. Fi sa Mame Ndiaye coup bi jàpp na ko. Te nee na du wax ci Yeewi énergie bi de, waaye mu ngi naan de. Yëkk bi ndeysaan ak faxas. Attention, bëtt na ko. Ay waay, faxas, faxas ak yëkk bi, maa ngi gis lamb. Maa ngi gis bëre. Laa ilaaha illallah. Xoolal ma yëkk bi ak faxas. Ñoom ñaar ñu ngi ci ndeysaan.
Ñaari xale dañoo tolloo doole.
Ay ndaanaan nañu.
Ay naataango.
BBC moo daan.
Yëkk bi ak faxas.
Si laaj BBC ne ko BBC moo daan.
Moom moo daan ndeysaan, BBC moo daan jël bu rëy. Attention, génn saako yi am na.
Génn saako yi.
E ñii dañoo mën a bëre.
Yëkk bi day jël avertissement.
Dëggantaan. Yëkk bi ak faxas, ñoom ñaar ñoom ñoo nekk noonu.
Bébé Dio bëreegul. Bébé Dio moo war a bëree huitième combat bi. Ñu ngi toll ci li nga xam ne mooy.
Arbitre bi lu muy joxe noonu? Waaw, avertissement pour yëkk bi.
Mais Modou bu Yoff ak Sokh, yow loo ci wax?
Lamb bu neex la. Mu ngi mel ni Modou bu Yoff ak Marley 2, lamb bu neex.
Modou bu Yoff tamit dafa mel ne lamb dañ koo fàtte.
Waaw, Modou bu Yoff, est-ce que neewul? Ndax gis naa ko mu am combat Canada le 12.
Waaw.
Moom.
Mais soxla nañ ko arène nationale bi mu Modou bu Yoff.
Soxla nañu ko fii. Ndeysaan, yëkk bi mu ngi noonu. Faxas moom moo ñu mujjee woon ginnaaw. Yëkk bi moo jàkkaarloog ñun. Faxas pied gauche la jiital, yëkk bi pied droite la jiital. Dañuy juwaatloo ñoom ñaar. Garde normal, fausse garde ñoo nekk noonu ci digg géew bi. Yëkk bi ak faxas moo rotation. Waay waay waay, loolu daa ko téléphoné. Ah, yëkk bi téléphoné wu ko. Attention, jëli na ko, jëli na ko, takk na ko, takk na ko, tegal 16 la bëgg mu bañ. Faxas génne na ko, faxas na ko, faxas génn na saako yi. Mais yëkk bi newul di téléphoné faxas.
Waaw, daf ko téléphoné. Waaw.
Moo tax ma leen ndax yëkk bi nekkul di téléphoné faxas.
Faxas a ngi ne le.
Ndax da nga koy dóor coup ba pare bëgg a dem jëli ji.
Tolloo nañ avertissement.
Waaw, loolu daa mel ni téléphoné la.
Yëkk beeg
Da koy téléphoné. Yëkk bi ak faxas, ñoom ñaar ñu ngi ci. Kenn ku ne am na benn avertissement. Mais ndeysaan, ñoom ñaar ñëpp mën a bëre.
Waaye ndaanaan lañu.
Yëkk bi.
Seen combat neex na. Waaw, seen combat mérito na position bi nga ko teg, mérito nañ ko.
Moom mooy sixième combat de la soirée.
Sixième combat bi, mais septième combat bi tamit dañ ko bàyyi xel.
Combat bu neex lay Defeere.
Defeere boy la. Delta.
La ilaha illallah.
Combat bu neex a ngi noonu.
Ñaari xale yooyu dañoo am yoon. Ñaari xale yooyu di ñaañ. Ñaari xale yooyu noonu dañoo am yoon. Ñaari xale yooyu dañoo bokk ci lamb. Ñaari xale yooyu dañoo mën a mobiliser. Attention, attention, yëkk bi dóor na. Defeere booy génne na ko, defeere jëlaat na, yëkk bee ngi dóor. Faxas, faxas ak yëkk bi. Faxas ak yëkk bi di ma faxas jël na ko, daan na ko. Laa ilaha illallah. Faxas, faxas na yëkk bi. Faxas, faxas na ko.
Faxas, faxas na ko.
Faxas, faxas na yëkk bi. Faxas, faxas na yëkk bi. Booy dootoo ko defati. Ah, am ngeen sens, am ngeen sens. Voilà, dootoo ko defati, dootoo leen ko defati, dootoo leen ko defati. Yëkk bi, yëkk bi ak faxas. Yëkk bi daan na faxas bi ndeysaan. Faxas, faxas na yëkk bi. Booy kaay, dootoo ko defati de, kaay, dootoo ko defati de. Bum ko baal. Bum ko baal. Bum ko baal. Bum ko baal de. Jar na baal de, da koy defaat. Déggoo Tarba Mbaye nee na bu ko baalee da koy defaat.
Nga bàyyi ba seen mbëri daanee rek ñu daw dugg ci biir.
Dañ leen di war di dóor. Dañ leen see war a defeere.
Loolu tamit du yoon.
Dañ leen see war a defeere. Dañ leen see war a defeere. Tant que bàyyi wuñ leen, defeere wuñ leen si, duñ ko bàyyi. Dañ leen see war a defeere.
Defeere boobu ngay tudd.
Mooy ñëw ci kanam. Defeere booyee ngi nii. Ma ne ko defeere booyee ngi nii yor leket bi. Waay waay, fils de
borom yàngoo bi. Borom yëgoo bi, yëgoo bi.
Defeere booy mi.
Bi fi mujj, Fils de Love la fi mujjee daan, Fils de Love bi ñàkk sànq.
Waaw.
Defeere moo ko fi mujjee te defeere loo ci xamul ak ko sonal waa yëmbal.
Waaw.
Parce que daan na fa Turbo.
Waaw.
Rakku Bib Diop.
Waaw.
Ñëwaat dugal fa daan fa ki nga xam ne mooy Fils de Leuz.
Waaw.
Waaw. Dafa ñàkk.
Waaw.
Yamaha 313 moo ko fi daan.
Yamaha bu fële.
Waaw. Moo nekkoon journée. Prince bu Yoff mi ngi noonu.
Souleymane.
Waaw.
Yaakaar naa ni yéen a xam xale yi.
Waaw.
Ndax Delta ak Defeere Boy.
Waaw.
Ñooñu ay lamb nañ.
Ay lamb.
Fils de Leuz ak Yamaha ñooñu ay lamb la, maanaam xale yi daal, macha Allah.
Waaye Waaye tamit bu ñu fàtte ni Turbo.
Oh. Waaw, Turbo.
Combat bu mu soxla lay bëree le 19.
Incha Allah.
Turbo dafa war a génn le 19.
Incha Allah.
Incha Allahu rabbi.
Bu soobee Yàlla.
Te combat bi am na lu ma ci xam de.
Tey Fils de Meuse.
Maay wax ak yow de.
Ban combat la ci combat yi?
Combat Turbo bi.
Ah.
Maay wax ak yow de.
Dëgg la, loo ma wax baax na. Mais nag Souley, Bib Senior dama koy félicité. Bib Senior da doon bëri démb.
Waaw.
Dama koy félicité.
Barki démb.
Barki démb dama koy félicité. Parce que daa am benn xaritam bu ma fekk may dox di taxawaalu, mu jàpp sama loxo ne ma ñëwal koñ ba nga seet si Bib Senior. Lan moo tax dooy ñëw di jël si Bib Senior? Mais keroog kooku ni mu melokaanoo, dama koo accueillir, damaa taxaw, damaa wax ak moom, donte jël si wu ma Bib Senior, mais dama koy félicité Bib Senior, kenn du moom.
Dëgg la. Mais Karim bu Buuba, maa ngi lay ziar di la bëggee, borom benn baraak, borom TikTok bi. Karim bu Buuba, kenn du yow, kontaan naa si yow, Karim. Mais général Malika tey kan la gunge si? Turandoo jox. Waaye moom, ah waaw, xam naa kon dafa nekkoon ci kaw. Turandoom en plateau la jógee. Ndeysaan, turandoo bi moo daan. Non, kay Caatu Asir la, yaa ngi jaawale. Turandoo bi BBC moo doon bëre deuxième combat bi.
BBC moo dëkk Malika xaw ma gannaaw.
Kër Massar.
Jëlal ma ko, jëlal ma ko, jëlal ma ko.
Faxas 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 faxas, mais faxas, mais faxas faxas nga.
Naan la lépp jàmm. Barke Sëñ Touba Mbacke, day métti waaye du ma daanu. Li topp sama ginnaaw tey, 2 heures laa génn sama koñ. Tey 2 heures laa génn sama koñ, 3 heures et quart, 3 heures 40 laa fi dugg si, ndax mbooloo mi topp sama ginnaaw te mun ma daanu. Te day métti waaye du ma daanu. Barke Alaaji Fallou Mbacke, di nuyu sama xarit kii, sama xarit la. Wóor na Alaaji Fallou, kii si lu ma nekk mu nekk si barke Alxuraanu Karim. Damaa teg la defet, ñëpp daw ma. Billaay walaay taalaay, ma loolu 3 mois may entraîné, defuma dara, liggéeyum, bàyyi sama liggéey, bàyyi sama lépp. Contact naa 2 mois lamb ji avant moo taxaw, ma contact yeneen 2 mois, muy 4 mois maa koy contact, taxaw ma combat. Ba pare damaa li ma métti sama waa ko, il faut ma defal leen ko. Tey bi may génn tey dama doon jooy, barke Alaaji Fallou Mbacke, di nuyu sama waa. Billaay walaay, sama xol moo fees. Woon na sëñ Fallou, di ñaanal sama waa koñ yëpp, di ñaanal Sariya ñoom tamit, bàyyi seen yite yëpp ñëw sama koñ, xam nga gérer si affaire yi. Di nuyu Zeyna, woon na alxuraanu karim, te mun ma daanu, day metti rek, mais sama bakkan laa fi bàyyi. Maa nuyu waa xama cosaan, di nuyu sunu mag Zoro, waa ginnaaw raay, waa Siré 1, Siré 2, Siré 3, ñëpp maa leen di nuyu. Xam nga di nuyu moo kos kii, sunu kos la. Dama koy ñaanal baax, yal na ko Yàlla defal jàmm. Lu mu bëgg si àdduna, lu mu bëgg si booy, yal na Yàlla defal jàmm. Man kii ni bi ma nee da nga am doole rek, xam naa ne ko kii maa ko mën, parce que ba kii yombul mu naan mbër da nga am doole. Suñu kos yombul mu naan mbër da nga am doole. Man bi ma nee da nga am doole, xam naa dama am doole, parce que alxuraan karim. Fa laa jëm, spécial bi nañ ma ko jox. Presse bu Yoff na ñëw ñu bëre. Presse bu Yoff wala Caar Yoff na ñëw ñu bëre. Waaw, maa ngi Yoff. Waaw, wala ma nekk, wala maa ngi Grand Yoff, Papa Bari Bari na ñëw ñu bëre. Dogal na sama combat maa moom bu ñuy bëree Dangote, man la nga ñoo ko proposé mu daw boobu bëree ma sa premier combat, na ñëw ñu bëre maa moom. Waaw, loolu la demee.
Léegi léegi dawal gaaw, ayca dawal gaaw, dawal gaaw. Faxas, ndeysaan, ndeysaan, Fils de Delta mu ngi noonu.
Waa Fils de Delta ak ki nga xam ne mooy Defeere Boy ñoo war a ñëw. Septième combat bi. Ndeysaan, Mor Dégage ak Alliance Baldé. Waaw, loolu combat la, combat yërmande la. Alliance nag nee naa dafa soxla. Waaw, Mame Fallou.
Tey gars yi dañuy lamb de.
Dañuy lamb.
Soomu zone bi ku ko turoon Fils de Delta.
Waaw, sànq tamit non, Meuse moo nekkoon ci biir géew bi.
Waaw.
Moo soloon xëppoon soomu zone bi.
Ah ok.
Meuse la, Meuse.
Meuse la.
Waaw, bu jàmm gën.
Coach Rasta moo jug léegi.
Waaw.
Waaye moo toogaat.
Moo toogaat.
Waaw, Grand Yoff la.